Waaw, professeur histoire géographie la. Professeur Paty moom moo caricaturé woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci journal bu ñuy wax Charlie Hebdo. Bi mu ko caricaturé, am jullit yu mu metti, benn ressortissant russe origine tchétchène, élève am la woon. Mais lim caricaturé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam metti ko, te yonent bi ku ko mës a ŋàññi rek gis nga ko. Utaybatun utbatun xaanaa qad ixtawaya ruqayatan Ummu kalsuumin min an nujumi wa faaraqa zeyni kat najmayni is nazalat tabat yada zaiday tabbin ma al waxami xamiisu xayrul wara qad shaqahu wasata utaybatun fa jazaahu llahu bil faximi. Ke njëkkoon a caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo do bindoon na ko. Utayba la. Abu Lahab dafa amoon ñaari doom, kenn ki ñu koy wax Utayba, kenn ki ñu koy wax Utba. Muy mbokk yonent bi. Yonent bi ñël ñaari doomam may leen, muy Roqaya ak Ummu Kalsoom. Roqaya, Ummu Kalsoom. Utaybatun, Seydi Hadj Maay, Utbatun. Xam nga Utayba la njëkk a dugg tudd. Kaana qad ixtawaya Ruqayatan la njëkk a tudd, doo ko tudd Umma Kalsuumin. Kon Utayba moo takk Ummu Kalsoom. Kon Roqay, Utayba la njëkk a tudd, mujjee tudd ko Ummu Kalsoom. Kon lafun wa nasrun muakkasun. Fa mu ko lemee, fa mu ko lemmee dafa safaanoo. Bu fekkonte ni ki mu njëkk a tudd moo làq ki mu njëkk a tudd, kon lafun wa nasrun murattabun lay doon. Bi Yàlla wàccee tabat yadaa, Abu Lahab ni leen kii yonent bi doomam yi di ngeen leen bàyyi wala ma bàyyi leen. Utba dem bàyyi Ruqayya. Utayba nag yemul ci bàyyi Ruqayya, dafa ñëw ci yonent bi, dikk ba jàkkaarloog moom, ki gën ci mbindeef yi, ni ko gëmuma sa diine, fase naa sa doom. Gëmuma sa diine, fase naa sa doom. Ba pare jàpp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, poñe ko, xëcc ko ba xotti mbubb mi, bëmax ko, xas ko, ŋàññi ko pour yàq image am. Moo njëkk a caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla, yonent bi ne ko allahumma sallit alayhi kalban min kilaabika. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga xiir ci moom xaj ci say xaj.
Oh, ah.
Muy dem Cham, bi muy dem Cham di voyage yi, dem ba barab bu ñuy wax Zarqa, mu ñu daal di fay campé. Bi ñu fa campé, toog ñoom mbooloo mi, benn gaynde di wër di ñëw. Utayba ni gaynde gële di ñëw de ci man la jëm si, ndax Muhammad moo ma ko ñaanaloon. Gaynde ga ñëw lekk ko.
La ilaha illallah.
Seydi Hadji Malick ni xamiisu xayrul wara qad shaqahu utaybatun wasata, ay wasata utaybatun xayral wara fa jazaau llahu bil fahmi. Jamonoy dem nag ba am ko caricaturé kële, ba mu caricaturé yonent bi, gis nga Seydina Seydi Hadji Malick taxawaay bi mu ci am, bind ko.
Wallahi.
Kii ñëwaat caricaturé yonent bi, Seydi Hadji Malick nekk fi, borom daara ji nekk fi.
Waaw, muy Alaaji Maalik.
Waaye élève am boobu daf ko rey, dafa rey professeur Paty, décapité ko comme ni ga xaj ba, ni gaynde ga defoon Utayba, noonu la def professeur Paty.
Allahu akbar.
Il a subi le même sort. La daloon kële moo ko dal.
Dëgg la de.
Waaye moom bi mu ko reyee tamit, pour walla ni diine am na ay noon, dañ koo abattre ci mbedd mi, te ñi ko abattre ci mbedd mi, police moo ko abattre.
Oh.
Rey ko, jaay ko doole, kenn waxu ci. Borom daara ji ni dinaa ci wax. Ñu ni ko borom daara ji mu ni fa tabbat yadaakum. Ba ñu xasee yonent bi, Yàlla daal di taxaw ni tabbat yadaa abi lahabin, tabban laka yaa Muhammad Ali haza daawtana.
Sallallahu alayhi wa
Yàlla taxaw ni tabbat yadaa. Kii ñëw xas yonent bi, si sëñ Mansour ñëwaat jëlaat les mêmes yo moo fa tabbat yadaakum, fa tabbat yadaakum. Atabaabu mooy alxusraanu wal halaak. Wa ma kaydu Firawna illa fi tabaab, mooy perte ak alkande. Yàlla ni wa ma kaydu Firawna illa fi tabaab, tabbat yadaakum fa tabbat yadaakum.
La ilaha illallah.
Alqurtubi dafa wax ni atabbul awwal xabar yi wa tab duaa yi wa tabbu thani xabar yi. Mu ni tabbat yadaa abu lahabin wa tabb.
Waaw.
Sëriñ Cheikh ni waqat tabb wa tabbat yadaa bu njëkk ba duaa yi la, ñaan la. Bu ñaareel ba xabar yi la, information wane ni ñaan nga àgg na.
La ilaha illa.
Kii ñaan, kii maye bu ñaanee boppam.
Waaw, wax dëgg Yàlla day tibb def ca.
Yadaa fa tabbat yadaakum. Al yaddu kinaayatun anin nafs. Al yaddu huna kinaayatun anin nafs. Loxo taxawaayu bakkan ci boppam ak doomu aadama bi.
Moom lay représenté. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Yàlla ne bu leen sànni seen bopp, bu leen dugal ci seen bopp ci loo xamante ni day jur alkande ci yéen. Mooy yaddaa. Kon fa tabbat yadaakum ayyuhal usba. Al usba mooy aljamaa duna ashirin. Mooy mbooloo mu matul fukk, mooy al usba. Ndax am na lu toll noonu ku koy togg ci journal ñëpp duñu ko yëg, day am ñu ko togg, ndax bu siiwee rek musiba am. Kon ña ko togg matul fukki nit. Moo tax sëñ Mansour daal di jël al usba jamaatun duna ashrin ayyuhal usba inna allazina jaa'u bil ifki usbatun. Ayyuhal usba, alif ak laam boobu ci nekk xam nga lan la?
Lan la?
Ahdi xuduur la. Boo nee al yawma, alif ak laam yi rek xam-xam dañ ci xam boroom xam-xam.
Est-ce que
Boo nee ayyuhal rajulu, ko ahdi xuduur la, yaa ngi jàkkaarloog moom.
Dëgg la.
Al yawma ahdi xuduur la. Boo nee ayyuhal rajulu, ayyuhal usba, ayyuhal usba, kooku ahdi xuduur la. Day wane ni ki ngay waxal alif ak laam jooj bu ci duggee rek mu ki ngay waxal moo ngi fi.
Yaa ngi jàkkaarloog moom.
Waaw, ayyuhal usba deewuñu, ñoo ngi fi. Comme boo nee alxaar, dafa am boo xam ne ahdi zihni la. Comme boo nee alxaar, alif ak laam boobu ahdi zihni. Boo nee alxaar, automatiquement gars yi dem ci xaaru xiraa. Kooku ahdi zihni la. Am na ahdi dikri. Ahdi dikri mooy fa arsalna ila Firawna rasulan fa ase Firawna rasul. Da nga indi alif ak laam, indi benn kalima, indiwaat ko ci, da nga indi benn kalima, indiwaat ko ci ginnaaw, def ci alif ak laam, dalay fàttali na bii passé lañ la wax. Fa arsalna ila Firawna rasulan, ndaw la ñu yebal ci moom. Fa asee Firawna rasul, alif ak laam boobu pour wan ne ndaw li ñu waxoon ci ginnaaw, kooku mooy ahdi dikri. Ahdi dikri la, dalay fàttali ni bi ñu waxoon moom la ñu waxaat.
Waaw.
Al xaqiqi tamit dafa am alif ak laam al xaqiqi.
Mooy ban?
Addakaru xayrun min al untha. Xaqiqatu dakar la ñuy wax, waaye waxuñu sexe góor. Góor la ñu wax.
Góor.
Al urbu xayru unaasin. Fal urbu xayru unaasin, xaqiqatul urb la ñu wax, ndax arab dëgg-dëgg ñoom ay valeur la ñoon, ku mu nekk ci yow koo gënul gënu la. Kooku mooy al xaqiqi. Am na tamit al istigraq. Al istigraq nag mooy al boo xam ne taxlufuhul kullu. Al boo xamante ni bu ñëwee dafa wuutu kullu, istigraq la. Kon wal asri inna al insaan la fi xusrin. Al istigraq nag dafay amu urfi. Al urfi mooy majaasi. Comme boo nee jamaa al amiru saaga, xam nga Amir buur bu ndaw la, yiliful dëkk bi yëpp, dafa am pàcc yu muy lif. Boo nee dajale na impôt yi, saaxata baldatihi moo tax ñuy wax. Bu Seydi Hadj Maalik ne wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal waraa, te am ñu gëmul, kon al istigraq boobu urfi la, ay majaasi yi. Mooy al muminuuna la wax, waaye waxul jamii al waraa.
La ilaha illallah.
Sëriñ Mansour rek sama turandoo daal di indi ayyuhal usba, muy ahdi zihni pour war ne ni ñi may waxal ñoo ngi fi.
Cey Mamadou Mansour.
Ayyuhal usba allati tusii'u. Mais sëñ Mansour ci biir dafa ni wa antum musii'uuna.
Waaw.
Muy jam'u. Mu wax al usba, wax tusii'u te du jam'u.
Est-ce que
Waaw, wa antum musii'uuna, antum jam'u la.
Waaw.
Ayyuhal usba jam'u la, mu ni tusii'u. Kook jàng nañ ko ci mulhatul i'rab, wa waxidil fi'la ma al jamaa ka qawlihim saara rijaalu.
La ilaha illallah. Est-ce que
Ayyuhal usba, yéen mbooloo mi nga xam ne tusii'u yéenay jéem a ñaawal bi rasmil badri, di caricature weer wi. Bu ñu waxee al badru rek, xilaasu zahab, kalimatu badri ñëw na fi 70 fois. Yépp yonent bi lay waxal ba mu des benn. Siwal badri Ibrahima wal Ummu mariyatun law aasha faaza bihi l qibtu fawzan aziman gayri munsarimi. Boobu dong lañ ci waxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag dafa am lu tax Sëriñ Mansour mënoon a jël hilaal jëlu ko, mu mënoon a jël xamar jëlu ko, mu mënoon a jël mixaaq jëlu ko, mu mënoon a jël siraar jëlu ko, te yooyu yëpp di weer, mu jël al badr bàyyi yooyu yëpp.
Lu tax loolu?
Cey Badr.
Tey la yow mu Badr.
Sama turandoo bokku ci de.
Bokk ci.
Déedéet. Bil ilmi wa taalimi.
Wallaahi.
Fuqtum wal bazli wal infaqi wal ixsaani.
Est-ce que
Ramadaanu in rumta al xaqiqata shahidun lakumu bi nasri zikri wal qur'ani.
Waaw.
Loo teg ma dem fànn bu mu mën a doon, 8 heures ba 8 heures, añ bi ñëw muy continuer, reer bi ñëw muy continuer, ndekki li ñëw muy continuer, te fànn boo indi mu jàngaloo. Moo tax ka doon dikki sëñ Babacar di ko sànni ay baat naan diw de day jàngale bayaana, diw day jàngale arut, diw day jàngale mantiq, diw day jàngale nangam ak nangam. Sëñ Babacar Sy ni tekk rek, mu naan diw day jàngale arut, day jàngale bayaan, day jàngale badia. Sëñ Babacar Sy ni tekk, sama turandoo ni asalaamu aleykum. Sëñ Babacar Sy ni kokkan la? Mu ni ko mën a Mansour. Mu ni ko bismillah, mu dugg si.
Waaw.
Mu ni ko sëñ Babacar Si nga ne ko nga ni lan? Mu ni dama ni diw day jàngale bayaan, day jàngale arut, day jàngale mantiq. Mu téye ci loxo sëriñ Mansour ni ko boo demee ne ko jur naa doom ji koy jàngale muy sëriñ Mansour Si borom daara.
La ilaha illallah radiyallahu taala anhu.
Kooku mooy sama turandoo man, moom lañ ma tuddee ndeysaan.
Kenn du moom. Borom daara jàngoog.
Kon albadr mu ngi fi, moom la tuddee. Bu dee alhilaal, lu tax sëñ Mansour waxu ko alhilaal dafa tuuti, mooy benn fan ba ñetti fan. Foofa gisee weer wi rek foofu alhilaal la tudd, benn fan ba ñetti fan. Bu fekkente ni xamar nag ñeenti fan ba 12 fan, foofa gisee weer wi xamar la tudd. Waaye matagul, comme matagul te yonent bi dafa mat, Sëriñ Mansour du laal xamar. Bu fekkente ne albadr nag mooy 13 fan ba 15 fan fa la weer wi mate, bu ko dépassé leer gi day wàññeeku, te foofu lay mate, leer gi day wàññeeku. Sëñ Mansour jël albadru,
La ilaha illallah.
mu daal di koy tuddee albadru. Léegi nag bu dépassé loolu day ñëw lu ñuy wax almixaaq. Bu dépassé 15 fan, boo ko gisee weer wi almixaaq lay tudd, mooy 16 fan jëm kaw. Bu demee ci bu fan yu lëndëm yi nag mu tudd asiraar. Yooyu yëpp nag kenn du ci kii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet, moom lu mat la rek.
Waaye nag yonent bi ak badru ku gën?
Waa ku gën?
Ku gën?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon lu tax ñu koy nuraleeg badr?
Lu tax?
Waaye lu tax ñu wal yaqutatil mutaxaqiqa, or ak jamaak yonent bi ku gën?
Sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom, moo leen gën ñoom ñëpp.
Moo leen gën. Loolu mooy tashbihul a'la bil adna. Tashbihul a'la bil adna boo koy def dafa fekk al adna ngay waxal, kon taqriban lil afhaami, ki ngay waxal la xelam toll foofu, nga wàccee lu mag la ba mu tolloog li mu mën a dégg.
Est-ce que la ilaha illallah.
Tusi bi rasmil badri, ñu ne ko Sëriñ Mansour kan mooy albadr? Mu ni sirril bariyati,
Sirril bariyati.
mooy secret mbindeef yi. Huwa sirru sirrullahi sirru wujudihi bihi urifan rahmanu ni'ma wakiilu. Sëriñ Babacar Sy ne ko waaw xaalaj Mansour, xaalal ma dolli la ci sirru sarirati sirrul bariyati. Sama turandoo ni sirrul bariyati, baayam ne ko waaw Mansour sirru sarirati nuurul xalqi xaiduhum xayru xiyaari qurayshin wa huwa dë maa o.
Est-ce que oh loo teg.
Sama turandoo nee na sirrul bariyati mooy secret mbindeef yi.
Waaw.
Bi mu ne mooy secret mbindeef yi, baayam ne ko waaw sirru sarirati mooy secret secret yi. Ñu ni ko Sëriñ Babacar xamuñu secret secret yi mooy yan. Ñu ni ko nuurul xalqi mooy leeru mbindeef yi, nuurun minan nuuri nuuru nabii habibillahi safwati min nuuri rabbi bila raybin wala tahami wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabil alami. Sëriñ Babacar Sy ni Mansour nuurullahi mooy leeruk Yàlla ga, waaye nuurullahi weno is arada allahu abana min nuurihi. Gis nga min nuurihi idaafatun li tamlik la. Min nuurihi, xam nga bu ñu waxee min nuurihi ca leeram nga ni ca leeruk Yàlla la.
Waaw.
Kon bu Yàlla bindee yonent bi ci leer googu, kon Yàlla ci yonent bi la jóge. Ay min nuurihi idaafatun li tamlik yadullu ala anna zalika nuur lahu subhanahu wa taala.
Maanaam
Day wane ni moo moom leer ga.
ah
Nuuru zaat ak azzaat bokkuñu.
dëgg la.
Cey Mamadou Mansour.
Nuurul xalqi qaiduhum. Sëñ Babacar Sy mooy ki leen di gindi teg leen ci yoon. Yàlla ne ko wa innaka la tahdi ila sirati mustaqim. Xayru xiyaari xurayshin mooy ki gën ci ki gën ci xurayshin. Ñu ne ko sëñ Babacar Sy mu ni wa huwa dë maa u mooy géej ga, te géej xamul njool, mën a féey la xam. Mën a féey mooy lan?
Waaw.
Mooy appliquer sharia. Alaaji Malik, ñu ne ko yaay suñu sëriñ, mu ni déedéet, ñoo bokk ku ñu yilif. Kan moo ñu yilif? Sharia. Wa suma jaalnaaka ala shariatin min al amri fa tabiaha. Alaaji Malik jiitu ñu topp ci ginnaawam, jàngal ñu ba ñu yeewu, fekk ñu ci gox bu yeewu muy Kajoor, mu jàngal ñu ba ñu yeewu, tegati ci taalimu yuqisu damir. Alaaji Malik jiitu ñu topp ci ginnaawam, muy wax ñuy dégg, muy jëf ñuy gis, waxul lu wàcc sharia, jëful lu wàcc sharia, noppal ñu ba ñun ñi koy layal du def lu araam, ñu naan xaasiyaam la ak baatin la. Alaaji Maalik ni déedéet, wa baatinun lam yuwaafiq bi shariatina faktubu bil laami laa bin nuuni, def jëfe na sharia moom Cheikh Seydil Hadji Malick.
Cey Maodo radiyallahu taala anhu.
Suleymaanu amrin mu sawiyun bi najdati xalili diinin sun لمحمد.
سليمان أمر
سوي بنجدته